Gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di jaajëfal professeur Babacar Mbuub mi nu àndaloon ci Axiru Zaman bi weesu, ñu doon waxtaane tolluwaayu agenda wu LGBT yi ak kilifa yi nga xam ne ñooy sunuy kilifay diine, bañ giñ ko bañ ba signé ngir bëgg ñu criminaliser ko, ak tournée bi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi doon na ko ci amal ci région wu Sénégal yëpp ak ci département yi, ngir gisee ak imaam yeeg borom dëkk yeeg ñu ni mel, ngir yegge leen tolluwaayu agenda wu LGBT yi, muy nit ñooñu nga xam ne ñooy dérouler programme mu dajjalisation. Programme bi may tuddee dajjalisation, nga xam ne dikkug masiixu dajjal lañu nekk di ko waajal. Ay nit ñu bàyyi Yàlla mi seen boroom ne duñu ko jaamu, jël seytaane def ko muy Yàlla, ñu ne moom la ñuy jaamu. Tabarakallahu, moom lañ fi dalaloon, ñu doon waxtaanee seen tournée boobu ak kilifa yooyu signé signature yooyu ngir ñu criminaliser ngóor jigéen. La ca des nag, nun ñoo ci des, ñun ñuy njabootu kilifa yooyu, ñun ñëpp ñu bokk geetaru ju taxaw ngir lii di programme LGBT yi, ñu fexe ba lañ ca bëgg duñu ko am. Seeni milliards lañu yor, seeni pexe lañu yor, waaye ñun nañu yor sunu pas-pas ak sunu dogu. Pas-pas ak dogu moo ëpp doole ay milliards ak i pexe. Su pas-pas yi dëgëree, dogu gi am, li nu bëgg duñu ko am. Tabarakallahu, yal na Yàlla dimbale ñu si. Mbokk yi, tey ñu ngi fas yéene waxtaane mbir moo xam ne phénomène la, muy waate kaamil. Léegi dañ ko xewal. Bu yàggul lool gis nañ fi kenn kuñ tuumaal ci ay milliards, mu génn di wax, ca biir wax ja mu génneb kaamil waat ca lañu koy tuumaal. Mu juróon fi polémique yu bari, mais jotuñ ci woon a wax, muy monsieur le maire Alioune Sall. Xaw ma sax monsieur le maire nga koy présenté, xaw ma loo koy présenté, ndax bari na ay poste yu mu yoroon, xaw ma wàcc na yëppam déet, waaye bari na yu mu jiite woon. Bu yàgg lool ñu gis fi benn avocat ci avocat wu président Ousmane Sonko yi ci plateau, moom it mu yorub kaamil diwaat. Teguñ ci ab diir, Adja Sarr mi nga xam ne jamono yi turam lëmbe na àdduna ci coowam ak Ousmane Sonko, moom it mu génni wax ca biir waxam, mu wax ba tuddu Ousmane Sonko na génne kaamil waat ne nangam ak nangam. Gannaaw bi ñu gis ay vidéo, am na ci benn boo xam ne ku góor a ca ne toog ci suuf tegub kaamil ne moom mooy waat ci palaasu Ousmane Sonko, jarul Ousmane Sonko di waat. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ku ñu tuumaal léegi rek mu jóg gàddub kaamil di waat. Dafa ëlëm ñu bari nag, ñu bari ñu ngi ko tuddee foye alquran, ñu bare ngi naan ndax kaamil war neste waat. Mu yell nag ñu indi waate kaamil fii ci Aaxiru Zaman ngir waxtaane ko ak waat ci boppam. Ñu bari ñu ngi naan kaamil kenn waru cee waat, mais ça dépend. Danañ ci dikk ci biir waxtaan bi. Jàppal baat boobu, ça dépend.
Manees na cee waat ci waxinu ñenn ñi, maneesu cee waat ci waxinu ñenn ñi, ku nekk sa wax foo ko teg. Waaye waate alquraanul karim ak waate kaamil am na tàqantal bu ci am. Waate jëmmi kaamil bi teg ci sa loxo ak waate kaamil bi ci boppam tudd ko te tegoo ci sa loxo, lu ci nekk am na àtte. Lii xew nag dafay dem ba dafay niru, dafay génn sax ci cadre bi ñuy bëgg a leeral, muy cadre waate kaamil ak waat ci kaamil. Waate kaamil, maa ngi waat ci alquran ne nangam ji defuma ko, nangam ji amul, maa ngi waatee ci alquran, ak jël sa loxo teg ko ci kaamil di waat, ñaar yu wuute la. Lii xew nag dafay dem ba génn ci cadre boobu, dugg ci cadre foye alquran. Ndax bu fekkee ne fu waay jëm léegi jël kaamil yóbbu ci plateau, fu waay jëm ngàbbub kaamil def vidéo ngir ne da ngay waate alquran, day mujj nag dugg ci foye alquran, te alquran dafa sell, du lu nuy foye. Borom xam-xam yi indi waate kaamil danañ ko indi, am luñ ca leeral ci fekkee, ci bu fekkee attekat ba dafa taral waat ba yegg faak lu ci aju, lu ci ne danañ ci dikk insha allahu taala. Waaye danañ ko ubbee waat ci boppam. Lan mooy waat? Nan la nuy waatee? Yan xeetu waata dagan? Waat bi xaraam, waat bi nu sopp, waat bi nu sib, et cetera. Soog di dikk nag ci waate kaamil ci boppam, ban atte moo ci aju. Bu waxtu way jeex ñu ñëw ci waat ci lu dul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, lanay atteem insha allahu taala. Waaye mbokk yi, balaa ñoo dugg ci loolu, ñu dikk ci ñamali ci benn article bu ñu gis, benn journal bu tudd Laas. Xëy na am na yeneen yu ko tudd wala yu ko bind, ay site internet yu bari reprendre ko. Gis naa ñu mel ne Sénégo, gis naa ñu mel ne IGFM ak yeneeni site reprendre ko, ne dafa am ay chercheurs yu gis ne année bi lu mat 5 milliards taalibe yi danañ ko yalwaan jébbal ko sëriñu daara yi. Ñu indi seeni chiffre, tudd fu mel ne Ndakaaru, Pikine ak Géejawaay ak feneen ak feneen, ba génn Ndakaaru, Guinée Bissau, wane li gën a bari ñu fay bàyyeekoo ak pourcentage yanu joxe. Mais boo déggee article bi rek da ngay ree, da ngay xam ne du lu bees, ndax 5 milliards année bu yàggul la amoon fële ca DTV, ku nu dalaloon mu toog ca plateau ba wax lu ni mel. Ba ñu ko laajee wax ji fan la ko teg, dafa daw uti lay ne moom daal li mu wax am na fu mu ko teg ndax ay gëstu. Kon du lu bees. Lan moo indiwaat waxu kooka ca plateau ba ca DTV, del siwaat tey journaux yi bind ko ne ay chercheur ñoom ñoo ko wax? Ci yan base la chercheur yooyu sukkandiku? Ndax dafay baax booy joxe ay chiffres ne waaw danañu verser sëriñ daara yi 5 milliards, mais dafay jaadu nga wax ne kat recensé nañu Ndakaaru lu mat 1000 daara fi ne wala 1500 daara, lu mat nangami téeméer ci daara yooyu ay daara yalwaan la. Daara yalwaan yooyu ci biir nangami téeméer yooyu, nangami junni wala nangami junni sax la mën a doon ci ay ndongo ñoo fa ne. Mais dafa yomb rek nga ñëw ne Ndakaaru nangami junni ndongo yu yalwaane fi nekk, tàmbalee def say détail. Dafa yomb trop, dafa yomb. Da ngay ñëw ne Ndakaaru nangami daara ñi ngi fi, yii daara yalwaan la, lii daara internat la. Soo jógee ci loolu ba noppi nga ne daara yalwaan yi ñi ngi tollu nangam, Parcelle nangami daara ma nga fa, Géejawaay nangami daara ma nga fa, Pikine nangami daara ma nga fa, Kër Masaar nangami daara ma nga fa. Daara yi internat lañ, yii yalwaan lañ. Daara yalwaan yi nag tax ñuy def étude bi ak gëstu bi, nangami junni ndongo ñoo nekk Ndakaaru. Chaque jour ndongo yooyu dañoo wuute, ñii danañ yalwaan yi ñu laaj leen ñu joxe nangam, moo xam comme niñ koy waxee ñoom ci seeni wax ci plateau yeeg fu ñuy waxee ay 1000 francs la ñuy laaj ñële, ñii 500, ñii 1500, salon ñoom nañuy waxee. Après nag nga ñëw def sa benn calcul, jox ñu benn résultat.
Bu favorable boo xam ne nii ñay def wàllu recherche nu mel noonu, defe naa mooy am base bu dëgër bu nu mën a joxe ay chiffres yu dëgër. Mais dafa yomb torop rek nga tëb ne waaw, dañuy verser 5 milliards, ñu ne la ñu ngi lay déglu, nga ne Ndakaaru nangami junniy taalibi, Géejawaay 18 nangam pour cent, Kër Massar 20%, Tëngéej nangam pour cent. Dama ne ay tappale la, pas ay chercheur mais ay saay-saay. Du ñuy chercheur mais saay-saay lanu, ndax yooyu c'est faux, c'est pas vrai. Ak chercheur bu ko mënti wax waxul benn dëgg, journal bu ko mënti bind waxul benn dëgg, ku ko mënti wax ci site internet am waxuñu benn dëgg, c'est pas vrai, waxuñu dëgg, ndax du dëgg. Loolu moom ay waxu xale la rek yu ñuy wax nii mu nekk di tasaaro. Sëñ daara yi ñuy verser ay milliards, waa milliards yi anam fan la dugg? Man ma nga damaa yor daara, man daara jama yor daara yi internat la, daara damay fayeeku, daara yi privé laa yor, comme ni ma koy faral di leeralee. Daara yi yalwaani daara yi public la, mais man daara privé laa yor. Man mi yor daara yi privé di fayeeku lu tàmbali ci 5000 jëm ba 10,000 ci diggante boobu li may fayeeku. Man ci sama bopp bu weer dee la may am feneen fu bokkul ak sama daara, Yàlla dima ko wërsëgal, laay jëlaat di ko delloo ca daara ja ngir daara ja dund. Te ku mel ne man ngay fekk ci daaraam xëy na ndongo ya nekk ci condition yu tane. Waaw, léegi ki ngeen wax ne moom mooy jot milliards yi, moom boo ko fekkee ci daaraam, sëñ daara boobu ñuy verser milliards yooyu, sëñ daara yooyu ñoom ngay fekk ñu dëkk ci daara joo xam ne nii kër gu yeggul guñ leen abal la, ñu dëkk fa. Mën na nekk terrasse, mën na nekk zinc, mën na nekk ay baraak, mu dëkk fa moo ki ndongoom. Ndongo yee tëdd ci suuf, ndongo yee sol yére yu tilim ndax amuñu yére yu nu sol. Sëñ daara ba di bokk ak ndongo ya di lekk ceeb bu xonq ak bu weex bu nu jaxase. Léegi waaw, sëñ daara bi milliardam yi moom xanaa dafa am benn compte yomal xiyaam bu mu koy versé pour bu demee fekk ko fa, wala dafay waaj dem Londres am benn compte bu mu fa ubbi comme ni ko yenn nit ñi di defee fii, ñuñ dénk alalu réew mi ñu jël ko sàcc ko rawale ko bitim réew. Ñoom ñoo ko wax, moo tax ma tudd ko. Ñoom politiciens yi jiiñanteeg càcc ñooy tudd ñu sàcc milliard rawale ko bitim réew. Wala sëñ daara yi ñoom dañoo dugg kon ci lobby boobu noonu la ñuy ñii di jot milliards yi ci année bi, ba milliards yooyu noonu dañ leen koy jox, xëy na ñu bañ cee lekk, bañ cee solu, bañ cee naan, di ko denc ca Londres ak ci Belgique ak feneen ci ay compte, ngir xëy na ab diir ñu war a tukki dem foofu noonu la ngir xaalis boobu ñu dund ca. Ana milliards yooyu ñuy jox sëñ daara yi fu mu dund, fu mu dugg? Xam nga xel doon na nangu nga ne waaw, sëñ daara yi li xale yi di yalwaan dana toll ci nangami milliards. Loolu moo tax boo demee gis nga sëñ daara yi ñii dañuy dawali oto, ñii dañuy sol yëre yu set. Exemple rek bu may joxe, yëre yu set moom ku Yàlla suturaal ci sëñ daara yi, Yàlla wërsëgal na la nga mën ko sol. Say ndongo dañuy sol yëre yu set, sa dëkkuwaay nangam ak nangam. Mais sëñ daara boo ci gis sarax lay dundee, bu ndongo mi yalwaani wala duñ am lu ñu lekk. Waa milliards yooyu fu mu dugg? Bàyyi leen seen caaxaan yooyu, loolu du jàllati. Loolu da ngeen daan toog di ko wax, ñun ñu nekk ca daara ja di ko dégg, xam ne da ngeen di fen, ngeen baal ma ci waxin bi. Mais léegi ñun dañ leen a fekk fi ngeen doon waxee. Su ngeen waxee laas tey, suba Makhtar Sarr taxaw axiru zaman ne leen waxu leen dëgg. Loolu il faut ngeen xam ko. Léegi noppeetuñ toog naan bàyyi nañ leen ak Yàlla, loolu dafay leer. Seen chercheurs yi ay saay-saay kese lan di kàcc rek, di teg di adressé daara yi heure bu leen neexee ñu def seen chiffre teg yoo xam ne tegewul fenn. Ay chercheurs du ngeen ñu dimbali, ñun ñu xam chercheurs yi nekk Sénégal, ñu naw leen, ñuy boromi xam-xam. Lu ñu def, ñu def ay études yu leer, joxe ay chiffres yu kenn mënta dindi. Mais boo liiree li ñuy wax da ree da lay jàpp. Waaw, boo demee Pikine nangam pour cent yi ay xale yi entre 2 ans ba 10 ans ci âge, loolu moom yomb na, loolu moom jarul ngeen koy bind di ko wax kenn. Ku xool xam xale yi yalwaan nangam âge bi ñu nekk, yooyu du waxu dara. Mais yéen ñaata daara ngeen recensé? Loolu ngeen waroon a njëkkee. Am nañu nangami daara Géejawaay, am na nangami daara, fan la tegu? Léegi loolu ngeen di wax ne moom mooy milliards yi ñuy versé, fan ngeen jëlee loolu? Ndax da ngeen ko jëlee ci xale bi ci mbedd mi ngeen laaj ko, wala da ngeen dem ci sëñ daara yi nga ne kat laaj nañu nangami sëriñu daara, dem nañ Géejawaay, daje nañu téeméeri sëñ daara, laaj nañ leen xale yi yalwaan luñ leen di jox, ñu wax. Mais ngeen mën a indi sax lu xaw a jege xel, waaye seen caaxaan yi ëpp na trop. Ay arrêté leen, arrêté leen. Léegi waa daara ji ñi ngi ci média bi, journaux yeeg rajo yeeg télé yeeg fépp ñu nga fa. Lu ngeen wax suba tey ñu weddi ko, lu ngeen wax bëccëg guddi ñu weddi ko, lu ngeen wax guddi bëccëg ñu weddi ko. Loolu il faut que mu leer.
Bàyyi leen seen diabolisation bi ngeen di diaboliser daara yi. Dafay arrêté, dafay arrêté, dafay arrêté. Ñàkk jom dong nag moo leen jàpp, ñàkk jom. Sénégal jamono yi ku am jom da nga bàyyi sëñ daara yi. Ñàkk jom nag ku ko def da nga ñàkk jom rek. Ku am jom laa wax da nga bàyyi daara yi jamono yi de. Xam na xaw ma jamono yi waa weesu nag ba ma naan leen attention, attention ngeen te dégg. Waaye jamono yi moom ñi yeewu ñëpp xam nañ ne ah ndeke di sëñ daara yi caaxaanuñu, caaxaanuñu de. Bàyyi leen seen tappale yi, bàyyi leen seen tappale yi, bàyyi leen seen tappale yi. Seen article yi du tous. Lu ngeen gën a bind di diaboliser daara yi, nit ñi gën a jël seen doom yi di leen yóbbu ci daara yi. Da ngeen dalee bind ba léegi di def seen article caaxaan yi, seen sër saay-saay yi, di sër di wax seen waxu naxa saxandang yi. Ba léegi nit ñi tey lañ gën a bëgg daara. Daara joo dem mu fees, daara internat yi day fees, nga dem ci daara bay dunde yi mu fees, nga dem ci daara yelwaan yi mu fees. Daara ja ñuy gën a diaboliser muy daara yelwaan, tey boo demee tey la gën a bari nit, te jullit ñi ñooy jur seen doom di leen fa yóbbu. Léegi nag suñ bindee seen article tappale yi ba noppi nag, au lieu que ñu dellu ginnaaw naan waaw, mais maanaam journaliste yi jàngat ak ñiy def plateau yi naan waaw gars yi est-ce que luñ bind dëgg la am dee, da ngay gis ñu toog ci plateau naan waaw loolu moom mat naa xoolaat, ndax tamit nag boo xoolee li indi loolu yëpp parents yi dafa am ñu dégager seen responsabilité. Balaa ngaa dugg ci yooyu noonu le da ngay dem nga seeti lii ñu la indil ndax dëgg la am du dëgg. Ay journalistes yu yeew noonu la ñuy def. Pas rek def nañ benn recherche, ñëw nañ tegal la ko, nga jël bind sa article ne waaw lii lañ wax dem. Déedéet, yow itamit da nga war a dem laaj ko moom fan la jëlee lii, nga am ci looy nangoog looy bañ sax. Ay léegi suñu journalistes yi ñu ngi noonu comme ay xarum yar rek, comme yi xarum yar. Ba tax na kon arrêté leen seen yooyu, jëmul kër, boo ngeen teg ko ci suuf, wàcce ca ci noppi rek, mbel mbeli noppi rek. Waaw, jant bu fenk nag xaj buy mbow du ko wàññi dara. Daara yi jant bu fenk la, bee boo ngeen noppalu, da ngeen di mbow ba sonn, dara ngeen ci mënul. Loolu il faut mu leer. Daara ca kaw ca kanam rek. Waaw, du sëñ daara yi ñoo bëgg jël xale yi di leen jàngal, mais waajur yi bëgg jël seen doom jox leen sëñ daara yi ñu leen di jàngal. Sëñ daara nu mu sëñ daara nag pare nañ ko jox seen doom. Ka mën a fay ma ngi fay, ku mënta fay fayul lu ne. L'essentiel seeni doom danañ jàngal Alxuraan. Bu yeboo nag nu leen neex ngeen taxé ko waajur yooyu, ay dégâts responsabilité ak nangam yéen a xam, moom nu leen neex ngeen taxé leen, mais waajur yooyu faale wuñu leen sax. Ku ngeen gën a taxé ne ko daa dégager responsabilité am ci njabootam, moom xam na boppam ëllëg ba amaatee doom yóbbul sëñ daara ba, sëñ daara ba jàngal ko delloo ko ko pare na ca. Seen yoon ci yooyu ngeen di wax, yooyu wax ngeen ko ba sonn. Omar Pène woy na fi ne daanaka ñun taalibe yi dañoo tardé. Ba mu koy woy maa ngi ca daara ja di déglu woy ba, parce que dañoo tardé xale yi taalibe yi, mu ne dañoo war a dem jàngi école. Tey Omar Pène doomam bu doon jàng école, bu ma dajeeg moom dama koy ñeewuma ko, man Makhtar Sarr ma doon yalwaan mu dégg di muy woy woy woowu noonu le, il faut que ma cité ko. Waaw, ndax moom moo woyoon taalibe yi ne taalibe yi daanaka dañoo tardé ci li ñu nekk, dañoo war a jël xale yi ñu jàngi école. Moom Omar Pène laa wax, doomam bu ma dajee woon ak moom tey du ma ko ñee, te boobu man maa ngi ca daara ja di yalwaan. Est-ce que man ñee naa doomam ju demoon école? Waaw, loolu tamit il faut que dafa mat di fàttali moom itamit. Yooyu yëpp fekk na daara mi ngi toll ci étape yoo xam dañ ko diaboliser ba léegi nag dafa doy, dafa doy, diabolisation bi doy na, bàyyeetuñ ci kenn, kenn lañ ci bàyyeetul. Sëñ daara yi taxaw nañ, aar daara juddu na, yeneen kuréel yaa ngi fi am fayda, am intellectuel yi ngeen di jaay ñoo leen ko gën a doon junni yoon. Ndax ku ci jaay intellectuel tubaab kese nga jàng. Ñun nag léegi dañoo jàngi tubaab ak anglais ak espagnol boole ko alxuraan ji nga xam ne yéen ñi ñuy tuddee intellectuel xamu leen ci tous. Waaw, intellectuel plein léegi ci daara ji nga koy fekk plein. Waaw, ngeen bàyyi ko xel. Yàlla Yàlla suturaal nu te Yàlla musal nu ci soskat yi ak seen sos yi ñuy sos di ko jëmee ci daara yi. Su ko defee loolu moo doon ñamali gi ñu dugg nag ci li nga xam ne moom la ñu indi di ko waxtaanee, muy waate kaamil yi nga xam ne tey def nañ ko mu nekk phénomène. Ñu njëkkee ci waat ci boppam. Waat dafa am ay xeet, mën nañ cee tudd ñeent ubbee ko wax ji. Bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee alyaminul munaqida. Ñaareel bi mooy alyaminu laghw. Ñetteel bi mooy alyaminul kaadiba. Ñeenteel bi mooy alyaminul xamuus. Ñeent yi mën na tënkuwaat ci ñett. Bi ci njëkk Ci xeetu waat yi mooy waat gi nga xam ne dañ koy considérer muy waat gu fasu, waat gu nu jàppe waat, muy waat gu fasu. Ñaareel bi mooy waatantu, yaminu laghw, mooy waat tàmm ko ci sa làmmiñ noonu rek, foo tollu naan wallahi ak billahi, tàmm ko ci sa làmmiñ ba looy wax rek wax ko, xeet la ci xeetu waat yi. Beneen bi mooy waat goo xam ne waat lu dul dëgg la. La ñuy tuddee waat gu fasu mooy waat gi nga xam ne li nga waat dëgg la ne danga ko def, far ngànt dab la ci, dinañ ci dikk léegi te defoo ko. Kii nag moom dafa waat ci loo xam ne du dëgg, am na loo xam ne amul nga waat ne nangam am na, moom it danañ ci dikk incha allahu taala. Beneen bi yaminul xamuus dafay dugg rek ci waat lu dul dëgg, mais waat la goo xam ne moom it am na lu ko wuutaleeg lu ñuy tuddee al yaminul kaadiba. Yaminul xamuus daan nañ ko firee ca daara ja waat goo xam ne waatu ku nuur la. Ibnu Xajar ca Fatxul Baari sharxu saxiixil Buxaari ne li tax ñu tuddee ko yaminul xamuus mooy dafay nuural boroom ci safara, moo tax ñu tuddee ko waatu kuy nuur, kuy nuur comme ku nuur ci biir ndox. Ñu ne waaw, lan mooy yaminul munaqida? Waat gi nga xam ne dafa fasu mooy ban waat? Ñu ne mooy ki nga xam ne dafay waat ci mbir mu ñëwagul, mu dogu ci def ko. Exemple, ñi ngi ci weeru baraxlu, nga ne weeru koor a ngi ñëw, waat naa ne weeru koor gi bu ñëwee danaa woor. Fas nga ko ci sa xol ne di nga ko def, te lii nga fas ci sa xol ne di nga ko def dikkagul. Léegi ki waat waat googu sharia danaan ko li nga waat def ko, ndax yaa waat ne koor gi bu dikkee di nga woor. Kon bu koor gi dikkee amoo benn dog-dog, danga war a woor, ndax bu dul dara farataal nañ ko gaa ci yow, mais da nga waatoon boole ci. Dama joxe exemple koor, mais mën na doon sax lu dul koor. Exemple, man nga ne ah suba de maa ngi waat ci Yàlla ne danaa dem Kaolack. Benn exemple, suba demal Kaolack ndax yaa waat ne da nga dem Kaolack. Dana amaat beneen détail ci waat yu dagan, danañ ci dikkaat ci lu mel noonu. Mais waat gi nga xam ne dafa fasu mooy mbir mu ñëwagul nga waat ne di nga ko def. Mu ne waat googu noonu nga xam ni moom mooy waat gu fasu, li war mooy nga def ko. Soo ko deful kafaara daf la cay war, kafaara daf la cay war. Danañ dikk ci lan mooy kafaara. Ki waat ne billahi suba danaa dem Kaolack, te dogu woon nga ne da nga dem Kaolack, fenoo woon, bokkul ak waat ngir fen, mais da nga fas yéene dem Kaolack suba, yamoo ci fas yéene gi rek, mais nga waat ne suba danaa dem Kaolack, far suba nga am ngant lu la tee dem Kaolack. Su boobaa kooka waatoon waat googa, li tax ñu jéggal ko bàkkaaru waat gi mooy dafay kafaara. Bindal baatu kafaara nga téye ko, nan lañ koy defee danañ ci dikk léegi ci biir waxtaan bi. Kon loolu mooy benn waat gi, mooy ki waat ci mbir mu muy bëgg a def mu dikkagul mu ne dana ko def, ñu tuddee ko yaminul munaqida. Waat googu noonu le fasu na, kon loola nga waat da nga koo war a def. Léegi nag li la ko tee def, ngant bu amee ba defoo ko, ci la ñuy kafaara ci waat googu noonu le. Genn waat googu la ñuy kafaara ci dëppoog mboolem borom xam-xam yi. Mais bu dul waat wi am na werante ndax nit ki des na ci kafaaraam du ci kafaara, mu yeneen waat yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tudd. Dafa am waat goo xam ne ñëpp a dëppoo ne da ngay kafaara, mooy danaa def nangam te loola defoo ko, nga waatoon ngant teel a koo def, dogu woon nga bi ngay waat ne danga ko def. Léegi lii tax loolu nga waatoon ñu dindi waat ga mooy ngant teew na ba tax defoo ko, ñu ne la kafaaraal loola dindi waat ga mu far bàkkaaru waat ba. Bokk la ki nga xam ne dafay waat ci lu dul dëgg, kooku danañ ci dikk ndax dana kafaaram du kafaara, du ñëpp ci dëppoo. Am nañu ne kooka du kafaara, day tuub rek dellu ci Yàlla ndax la mu doon waat dara du ci dëgg. Ñaareelu waat gi mooy yaminu laxw, waat goo xam ne rek waatantu la, nit ku tàmm waat. Exemple ban lañ ciy joxe? Ñu ne mooy ki nga xam ne làmmiñam daf ci jaarale di tudd baatu waat. Lu mel ne kuy toog ba mu yàgg nag mu naan déedéet waat naa ko, laa wallahi, Déedéet. Ak balaa wallahi, aha kay wallahi, déedéet wallahi, aha kay wallahi. Léeg-léeg nit tàmmee noonu waat, déedéet maa ngi koy waat, déedéet wallahi, aha kay wallahi, aha kay wallahi, déedéet wallahi, ah nangam nga ne wallahi, ah déedéet wallahi. Loolu dañ koy dugal ci yaminu laxwu, ku tàmmantu rek, ah déedéet wallahi, aha kay wallahi. Du loo xam ne dafay am lu muy dogoo def ak lu muy dàq lu am ak yu ni mel, dañ koy dugal ci yaminu laxwu. Waat googu nag kafaara waru ca te deesu ko jàppee jullit. Ki nga xam ne làmmiñam dafa tàmmantu waat noonu, mais du waat ngir waat, kooku amu ca bàkkaar te du kafaara. Boo demee ci saxiixul Buxaari xadis 4613, sittuna Aïsa radiyallahu taala anha nee na mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala sittuna Aïsa moo ne laaye ji mi ngi wàcc te lu mel noonoo tax mu wàcc, mooy laaye ji suñ borom di wax ci suuratul Baqara laaya 225 ne laa yuaxidukum allahu bi laghwi fi aymanikum. Ñëw na ci suuratul Baqara, ñëw na ci suuratul Maida aya 89, danañ ci dikk bu ñuy wax ci kafaara. Mu ne laaye jooju mi ngi wàcc fi qawli rajuli laa wallahi wa balaa wallahi, ci koo xam ne dafa tàmmoon fu muy waxee rek naan déedéet wallahi, aha kay wallahi. Kooka tàmmoon loola ci làmmiñam di waat rek buy wax déedéet wallahi, aha kay wallahi. Ci la nit ñi jàppe woon kàddoom googu ne lu foor la, sun borom wàcce laaya ne déedéet loola moom duma ci jàpp kenn. Ki nga xam ne buy wax dafa tàmm ci waxam naan déedéet wallahi ak aha kay wallahi, kooku deesul jàpp kàddoom yooyu ne bàkkaar buñ koy bindal wala ñu ne ko defal kafaara. Imam Malik Ibnu Anas rahimahullahu taala nee na laysa fi laghwi kafaaratun, waat gi nit ki tàmm ci làmmiñam noonu di waat, nee na loolu kafaara amu ca. Boo demee ci Muwatta kitaabu nuduri wal aymaan page 477, waxu imam Malik jooju ma nga fa. Kon ñaareelu waat bi, bu njëkk bi kafaara dala ci fekk, mooy waat ne danaa def nangam te defoo ko. Ñaareel bi amoo ci bàkkaar, kafaara du la ci fekk, mooy tàmmantu waat di waat foo toll. Ñetteel bi mooy waat waat te li nga waat du dëgg. Waat ci mbir mu weesu, exemple ci waat lu dul dëgg. Lu mel ne ñu ne la Maxtaar Saar yaa def nangam, exemple Maxtaar Saar, keroog bi nga ñëwee ca ngénte diw sàngam yaa fa jël nangam, exemple ma tudd sama bopp, waaw ma tudd sama bopp, xanaa Yirim Caam, ma jël Yirim Caam xëy na su ma tuddul sama bopp, ndeysaan. Nga ne billahi jëluma ko, lu weesu la, te fekk ne bi ngay waat loolu yaa ko jël. Nga ne billahi jëluma ko, te fekk bi ngay waat loolu yaa ko jël. Waat googu noonu déet, boobu sa exemple yaminul xamuus la, mais bi dafa am rek xëy na sax lu ñu la tuumaal lu bokkul ak jël alalu jàmbur, lu ñu la tuumaal rek loo xam ne dañ ne yow yaa ko def wala yow yaa ko wax, yow yaa waxoon nangam, nga ne billahi waxuma ko, te xam nga ne yow yaa ko waxoon. Waatu fen la. Lan mooy àtte waatu fen? Waatu fen àtteem kafaara du ci war, ci waxu yenn borom yi xam-xam. Li ci war rek mooy nga tuub, bokkul ak bële nga xam ne da ngay kafaara. Def nga bàkkaar bu rëy muy fen, boole ci waat muy beneen bàkkaar, nga boole ñaari bàkkaar, kii moom day tuub. Tuub la war a def ndax dafa def bàkkaar bu rëy, bokkul ak kële waatoon waat goo xam ne dafa dogu woon a def dara te loola ngant tax defu ko, mais kii xam na ne lii ñu ne ko yaa ko wax moo ko wax, mu xam ne moo ko wax, mu waat ne waxu ko, mu yaminul kaadiba.
Yaminul xamuus mooy comme exemple bi ma tudd léegi ci ginnaaw. Da nga leboon nit xaalisam, fayoo ko, mu ne la la ma la lebaloon fay ma ko, nga ne ko billahi fayoon naa la ko. Mu ne déet fayoo ma, yow nga xam ne fayoo ko ko, moom mu xam ne fayoo ko ko, nga waat ne fay naa la ko. Yaminul xamuus. Waatu fen yépp bii moo ci gën a garaaw, mooy yaminul xamuus, mooy waat goo xam ne danga ci boole waale jël alalu jàmbur, àq jàmbur. Yow yaa leb nit ki xaalisam, fayoo ko ko, xam ne fayoo ko ko, nga waat ne ko fay naa la ko. Ah, léegi kooku boo demee naan yaa ngi kafaara, mais loolu amul sens. Li tax ñu doon digle kafaara loolu taxul. Moo tax ñu ne kii di waat ci fen moom kenn du ko kafaara loo, moom dafa def bàkkaar boo xam ne tuub digganteem ak boromam bàkkaar bu rëy la. Kee di kafaara pour ñu ndax lii taxul ñu jéggal la ko, xam nga. Boo demee kafaara tey man maa leb Babacar laa leb, ñaata laa ko leb? 1 million 2017. Léegi ñëw tey 2021 ne ko fay naa la ko, mu ne la fay, ma ne ko billahi fay naa la ko, wallahi tallahi fay naa la ko. Mu ne fayoo ma, man ma xam ne fayuma ko ko, moom mu xam ne fayuma ko ko, ba noppi ma waat. Léegi man ëlbatiku ne sharia ne ah astaghfirullah, ah kan xam naa ne fayuma ko ko, waa léegi na sharia nee na boo waatee ci lu dul dëgg da ngay dem nga def kafaara. Ah kafaara parce que du ma coûter 50 000. Léegi man ma dem jël benn 50 000 dem def ci kafaara pour ne Yàlla daf may baal bàkkaar ba. Moo tax sharia ne déedéet, kooku man du ma ko def, du ma ko kafaara lool. Dañaan la tuubal bàkkaar boobu nga def muy waat, waaye alal ji da ngay dem nga delloo ji ko borom. Loolu la sharia di sas, mais pas nga nekk fi naan yaa ngi defi kafaara te yaa ko yoral alalam. Moo tax ñu ne kafaara kii di waat ci li nga xam ne du dëgg kenn du ko kafaara loo, kooku dañ koy tuubloo. Kan mooy kafaara? Mooy kële nga xam ne nii waat na ci lu mu fas yéene wuloon a def te Yàlla dogal mu def ko, wala lu mu fas yéene woon a def te Yàlla dogal mu def ko. Kooku lañ ñaan ah kafaaral, gannaaw yaa ne woon doo def nangam te def nga ko, wala yaa ne woon di nga def nangam te def nga ko, léegi kafaaral. Te loolu nga ne woon doo ko def, da nga doggu ne doo ko def. Exemple nga xëy rek ne bari na, bu ma toppee exemple yi day bari, defe naa li ma wax leer na. Jàppal baat boobu rek, yaa ne woon doo def nangam def nga ko, yaa ne woon di nga def nangam defoo ko, kooku lañ ñaan demal nga kafaara. Waaye kii nga xam ne moom dafay waat te li muy waat dara du ci dëgg, ñu ne ko demal nga kafaara, kooku moom boobaa kafaara day yomb. Kon ku mu neex rek, kon boobaa sax philosophie kafaara dafay dàq. Mooy daa mel ni kon dañu indi kafaara muy lenn loo xam nit ki day waat ñu gëm ko, après muy def lu ko neex. Moo tax kii waat ci fen ñu ne la yow bul kafaara, tuubal nga bàyyi fen yooyu, waaye kenn du la kafaara loo. Kon ñeenti xeetu waat yooyu noonu le moo am. Waaw, mooy kii li muy waat dafa fas yéene def ko wala du ko def, kii li muy waat mboosoo rek la wax noonu, kii li muy waat du dëgg, kii nag moom li muy waat yemul rek ci nekk dëgg bañ a nekk dëgg, waaye def ci boole waale di jël alalu jàmbur boole ci àqu jàmbur, moom moo ca duggaale, ñu tuddee ko yaminul xamuus. Waxoon naa la benn baat ne la téye ko, ñu tàllal baat boobu ma la waxoon téye ko, muy baatu kafaara. Baatu kafaara waxoon naa la bindal baat bi, jàppal kafaara. Kii waat te lii mu waat du dëgg, nu muy kafaara? Balaa maa ñëw ci ni ñuy waatee ba yegsi ci waat ci kaamil. Kafaara lu nu xam la ci waat, benn ci lañ koy defee. Bu njëkk mooy jël fukki miskin. Miskin mooy exemple taalibe bu yelwaan, miskin lañ koy tudde, ki amul lu ko doy ba muy yelwaani, nga jël ci fukk ci ñoom, ku ne nga jox ko, nga lexal ko. Lexal gi ñu ne ci muddu lay toll. Lan mooy muddu? Mooy sa ñaari loxo yi nga dajale ko ba mu fees ci ceeb wala dugub nga joxe ko. Loolu mooy muddu, ñaari loxo yi ba mu fees. Yàlla na dana leeral ci laaya bi ñam boobu ngay joxe nu muy toll, ndax ñam ba gën a kawe la, ba gën a suufe la, wala bu digg doomu. Sunu borom dana ko leeral léegi ci laaya ji nuy bëgg a jàng. Kon jàppal benn ci liy tax ñu jéggal la bàkkaaru waat ci loo ne woon duma ko def. Exemple, jigéen ji ne woon rek sama jëkkër bu ma takkalee wujju waat naa ne damay tas, damay ñaan baat, te dogu woon na ci loolu. Ah, xëy na Yàlla dogal xelam dellu si après, ñu waxtaan ak moom ba xel mi dellu si. Léegi loolu mu dogu woon ne dana ko def, defu ko, Luy tax bàkkaar bi teggeeku ko mooy kafaara. Su amee 10 miskin, ku ne mu lexal la, ku ne mu jox la ñam, su boobaa bàkkaar ba wàcc na ko. Benn ñaareel bi mooy wala nga woddu leen, ku ne nga jox ko yére mu sol, mbub ak tubéy. Jël nga 10 miskin, 10 taalibe, ku ne nga jox ko mbub ak tubéy, bàkkaar ba wàcc na la. Wala keneen ko dul taalibe ku yelwaan muy miskin. Ñetteel bi mooy nga goreel jaam ba jaam di tasaaroo. Jaam a ngi am ba léegi, léeg-léeg nga dégg ku ne jaam jeex na, jeex na fa nga dëkk, waaye jeexul ci àdduna. Ci réew yi nu wër jegeñu ba léegi boo demee fekk fa jaam, mi ngi am ba tey. Waaye bu amul fa nga ne pour nga mën a goreel jaam, ñetti yëf yi bu la tëyee, amoo loo jox ay miskin ñu lekk, amoo yére yoo leen solal, manoo goreel jaam, kon li nga mën a def lenn la mooy nga woor 3 fan. Nga woor 3 fan. Su boobaa bàkkaar ba teggeeku na la ci kafaara waat. Wax yooyu yëpp mi ngi dajaloo ci laaya ju nekk suuratul maayida, laaya 89. Sunu borom tabaraka wa taala ne: a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuaxidukum bima aqadtum al ayman walakin yuaxidukum bima aqadtum al aymana fa kafaratuhu it'aamu 10 masakina min awsati ma tut'imuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin dalika kafaratu aymanikum ida xalaftum waxfaduu aymanakum kadalika yubayinu llahu lakum ayatihi laallakum tashkurun. Yi ma wax yëpp muy ñeenti yëf yi yëpp mi ngi dëxañu ci biir laaya ji ci suuratul maayida laaya 89. Sunu borom nee na duma leen jàppee waat goo xam ne tàmm waat waatantu, mu ne duma leen ko jàppee, waaye li ma leen di jàppee mooy waat gi nga xam ne moom lañ tuddee woon al yaminul munaqida, mooy waat gi ngeen fas ne da ngeen def nangam te loola defu leen ko. Su ngeen ko deful loola nga ne woon di ngeen ko def wala du ngeen ko def, ngeen def ko wala defu leen ko te façon ko, nee na su loolu amee ngeen goreel, ngeen lexal 10 miskin. 10 miskin yi lu ngeen leen di lexal, mu ne li gën a diggu doomu ci li ngeen di dunde, ci li gën a diggu doomu li ngay bokk ak sa njaboot. Tey Sénégal ku doon kafaara soo toggee ceebu jën, Sénégal ceebu jën plat national, woo 10 nit ñu lekk ba suur, bàkkaar ba wàcc na la. Borom xam-xam yi ne kafaara yëpp le joxe ñama ci gën, ndax suñ borom moom la njëkk a tudd kafaara waat yëpp, li tax ñu jéggal la bàkkaaru waat yëpp, mu ne joxe ñama ci gën ndax mooy tax, ndax moom la Yàlla njëkk a tudd. Sunu borom dafa tudd lu diggu doomu. Lu diggu doomu mooy exemple ceebu jën, bu leen joxe lu gën a suufe muy ceebu keccax wala lu gën a kawe muy ceebu ndawal. Ah, waaye ceebu jën mu gën a diggu doomu. Min awsati ma tut'imuuna ahlikum, wala ngeen woddu leen, wala ngeen goreel jaam, ku ko mënul nga woor 3 fan. Nee na loolay tax ma jéggal leen bàkkaaru waat. Sunu borom ne attention, wahfadu aymanakum, ay waay ay waay, wattu leen seeni waat, attention, bàyyi leen fu ngeen jugee ne billahi wallahi tallahi te li ngeen wax du dëgg. Allahu akbar. Loolu mbokk yi artu bu rëy la bu sunu borom tabaraka wa taala di artu waatkat yi. Bàyyi leen cere ji saf na laalo rek ngeen ne billahi wallahi tallahi te li ngeen waat du dëgg. Wahfadu aymanakum, su ngeen waatee ne da ngeen def, def leen ko, bu leen waat lu dul dëgg, bu leen waat xeetu waat yëpp. Sunu borom ne wahfadu aymanakum, waat du lu nuy caaxaane, waat du lu nuy fooye. Ku dem ba jël Yàlla ne ko lii may wax yaa ma ci doy seede, ah Yàlla war nga koo seedeloo dëgg, te war nga koo seedeloo loo xam ne boo ko ko seedeloo da nga ko def. Wallahi danaa def nangam, Yàlla nga jël ne ko Yàlla seedeel ne danaa def nangam, Yàlla seedeel la ba noppi te loola defoo ko. Ay waay, ku yëkkati buur bu tol ne Yàlla di ko seedeloo, La nga ko seedeloo war nga caa taxaw de, te kenn warul koo seedeloo ci lu dul dëgg tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, kafaara ngoog, ñu ñëw ci yan xeetu waat moo am, atte yi mu am, tolluwaayu waat yi, tolluwaay. Ngir ñu xam loolu dañuy dem ubbi ji téere bu tudd al Mughni, foore ju ñuy wax Ibnu Qudaama moo ko def. Boo demee ca fukkeelu xaaj ba ak ñett, xatum 440, mi ngi wax ne waat dafay wuute ci wuute waayu tolluwaayu la ñuy waat. Mu ne léeg-léeg waat nekk lu war, léeg-léeg waat nekk farata. Ñu ne ko Ibnu Qudaama, kañ la waat di doon farata? Mu ne waat gi nga xam ne nit ki ñi ngi ko tuumaal luñ mën a faatee, luñ ko mën a faatee, wala ñu faatee ko kenn koo xam ne moom mën na koo dindi ca loola tax ñu bëgg ko faat. Mu ne waat googu farata lay doon ngir nga waat ko. Dañ la tuumaal benn tuuma goo xam ne sa bakkan xaj na si, wala ñu tuumaal kenn tuuma goo xam ne bakkanam xaj na si, nga xam ne yow lañu la tuumaal du dëgg, nga xam ne kooka lañ ko tuumaal du dëgg. Waat ngir tuuma jooja dëñ, ngir sa bakkan boobu sauvé wala bakkanu kooka ñu tuumaal. Mu ne waat googu farata la, farata la, farata la, farata la. Ñaareelu waat gi mu ne dañ ko sopp, lu ñu sopp la. Lu ci mel ni dafa am ñaar ñu xuloo te kenn ki jàppal moroomam loo xam ne nii man nga waat ne loolu mu ko jàppal amul, ba tax kooko la nekkoon ci xolam dëñ. Mu ne waat googu dañ ko sopp. Nit ki dafa dégg rek dafa am ku toog ci jataay di yàq dara, mu mere ko ngir loolu ñu tongoo ca. Nga dem ca ka nga xam ne nii moo ko mere, nga bëgg leen a jubale, ne ko man de, te waxuma nga ker ya bokkul ak fen ba dagan ci buntu fen. Buntu fen dagan na di nit ki fen ngir defari diggante ca buntu fen, ca buntu fen, mais fii ca buntu waat la. Mais yow lii ngay waat nii dëgg la, buntu fen doo waat, doo fa nekk di waat buntu fen pour jubale ay diggante. Dag naan ko xam naa ko, loolu ñu ko waxal yëpp amul, te lañ koy waxal kat moo am, amul bu ko ko jàppee, loolu yëpp dañ ko ko sosal, te xam nga ne kat lam ko jàppal dëgg la, mais waat bokk la nga waat de. Su fekkee ne moom liñ ko waxal te kooka moo ko wax dëgg la, yow doo waat ne waxu ko, ndax Yàlla kenn du waat ci fen, bu baa waat ci fen lay doon. Mais kii dafa am lum jàppal nit loo xam ne yow xam nga ne loolu mu ko jàppal, yow am nga lu leer ne loola du dëgg, dañ ne moo wax nangam te lañ wax ne moo ko wax, fekkee nga ba mu koy wax, nga ñëw ne maa ngi waat ne loola waxu ko, ndax am naa ci lu leer, fekke naa ko. Waat googu noonu le dañ ko sopp. Waaw, moo tax mu ne waat gi dagan alladi tataallaqu bihi maslaha min islaahin bayna mutaxaasimayni aw idalati xiqdin min qalbi muslimin an ilxaalifi aw gayrihi aw dafci charrin, fa hada mandubun li anna ficla hadihi l umuuri mandubun ilay. Mu ngoog ñetteel bi mooy waat gi nga xam ne dafa dagan, bee dañ ko sopp, bii dafa dagan. Waat gi dagan mooy añ dagan na nga waat ne duma añ, dafa dagan di billahi duma añ, après añoo, waat gu dagan la rek, bu la neexee nga bañoon a waat, waat gu dagan la. Danaa añ wala duma añ nga waat, waat googu waat gu dagan lañ koy jàppee. Beneen waat bi mu jëy ni nag mooy waat gu xaraam. Dafa am waat goo xam ne dafa xaraam, mooy waat ci lu dul dëgg, ci lu dul dëgg, ci lu dul dëgg. Nangam ji amul te xam nga ne am na, nangam ji defuma ko te yaa ko def, billahi defuma ko te yaa ko def, billahi moo ko def te defu ko. Attention, Sénégal léegi looloo fi bari. Da nga gis ñaar ñu taxaw, ku ne mën a waat, kii ne ko yaa def, kii ne defuma, ñoom ñaar ñëpp ñu waat. Am na ci ku yet bi dal ci kawam de.
Waat ci lu dul dëgg. Sunu borom nee na wa yaxlifuuna ala Allahi alkadiba wa hum ya'lamuun, wa yaxlifuuna ala Allahi alkadiba wa hum ya'lamuun. Allahu akbar. Yàlla ngi ŋàññi aw nit ñoo xam ne dañuy waat ci Yàlla te la ñuy waat du dëgg, te xam ne la ñuy waat du dëgg. Allahu akbar. Mais teewul ñuy waat ca la nga xam ne moom la ñuy waat te xam nañ ne du dëgg. Mbokk yi, waxu Ibnu Qudaama jooju mooy dugg ca waxu Izzuddin Ibnu Abdissalaam jamu waxoon ne mënuñoo tuddee mbir dagan wala sopp ak xaraam ak sib ak yu ni mel lu dul dañ ko dugal ci biir yooyu sharia di attee, muy juróomi baskilam yooyu: sopp, dagan, sib, xaraam, war. Balaa ñoo mën a atte mbir faaw ñu dugal ko foofu. Fu mel noonu la Ibnu Qudaama dugal lii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, muy waat. Léeg-léeg mu dagan, léeg-léeg mu war, léeg-léeg ñu sopp ko, léeg-léeg ñu sib ko, léeg-léeg mu xaram moom waat. Naka la ñuy waatee? Jàppal ñett baat yi ci gën a siiw ba borom xam-xamu naxwu yi di ko tuddee xuruful qasm, mooy billahi, wallahi, tallahi. Billahi, wallahi, tallahi. La ilaha illa Allah. Ndaw baat yu foor te rëy, te léeg-léeg ñu tàmm ko lool ci société bi. Benn bi surtout billahi. Billahi moom akañ ko tàmm te akëri. Allahu akbar. Billahi, maa ngi seedeloo Yàlla ne nangam ji am, maa ngi seedeloo Yàlla ne nangam ji amul, maa ngi seedeloo Yàlla ne nangam ji dana am. Ah, lu wér la de, lu rëy la de. Balaa ko kenn yëkkati na la wóor nga xam ki ngay seedaloo kumu tabaraka wa taala. Ko xam doo ko gaaw a génne. Billahi, wallahi, tallahi. Ku koy xeeb rek kay yegg ci kaamil. Balaa ngaa yegg ci kaamil, soo xamoon dooley baat boobu noonu le, wallahi doo ko tudd ci fen, wallahi doo ko tudd ci fen. Gis nga ni ma wax li ma wax, ku xamoon dooley baat boobu ne wallahi waat naa man de. Waaw, ku ko xamoon laa, ku xamoon dooley baatu waat doo waat ci fen. Man mën naa waat ne waat ci fen lu rëy la, te duma ci am daan, duma teñewu, duma kafaara. Kon ci Yàlla, buñ dëkkee ci alquran danañ indi yeneen détail ci ni ñuy waatee ba ci alquran ak alquran waat gi fan lañ koy dugal. Te baat yooyu yëpp boo ñëwee ci alquran jëfandikoo na ko, muy billahi, wallahi, tallahi, baa taa waaw, bu ci nekk alquran jëfandikoo na ko. Yàlla mi ngi nettali ne wa aqsamu billahi, suratu lanaam, wa yaxlifuuna billahi, suratu tawba, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, suratu an'am, wa tallahi. Gis nga, wallahi dikk na, billahi dikk na, ñu ñëw ci tallahi, suratul anbiya, wa tallahi la akidanna asnaamakum, tallahi la tusalunna amma kuntum taftaruun, suratu nahl, tallahi laqad aatharaka allahu alayna wa in kunna la xaatiin, suratu Yusuf, tallahi tafta'u tadkuru Yusufa, suratu Yusuf ba tey. Kon billahi, wallahi, tallahi, bu ci nekk alquran jëfandikoo na ko. Bu ci nekk alquran jëfandikoo na ko. Kon xuruful xasmi mi ngi noonu, mooy li ñuy tuddee araf yi nuy giñe, ñu dugal ko ci xaraf yay jar. Billahi, wallahi, tallahi, xuruful jarri. Waaw, bañ tuddee yooye ñuy tudd ñoom boroom xam-xamu naxwu ya ba noppi, dañ ciy boole wa xuruful xasmi ak xaraf yooye ñuy giñe, moom it dafay jar. Waaw, waat ga day jar, moo tax hi ngay maas. Baawu waat ga day jar, moo tax hi ngay maas. Taawu waat ga day jar, moo tax hi ngay maas. Billahi, Wallahi, tallahi. Waaw. Kon mbokk yi, waata ngi noonu ci ay xeetam, ci degareem, ci xaraam ak dagan ak war ak yu ni mel, waaye ci turu Yàlla ni ñu ci waatee. Dama tudd ñett yi gën a siiw di xuruful qasm, mais mën nañoo waatee yeneeni waat. Yenent bi daan na waat walladi nafsi bi yadihi, maa ngi waat ci buur bi nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom. Ñenn ñi ne mi ngi ci kàttanam, bu ci nekk débat la. Kon lii dajee gën a siiw rek ci xuruful qasm, mais waat ci yeneeni anam am na ci Yàlla ni ñuy waatee ci moom. Benn ci yooya lañ bëgg a dikk, muy kaamil bi, kaamil bi, kaamil bi, ndax manees na cee waat am déet, muy jëmmi kaamil bi waat ca teg loxoog, jëmmi tudd alquran waat ca. Bu ñu ne kaamil bi alquranul karim ma nga ca biir. Am na bindkat bu tudd docteur Mouhamed Fatah, dañ ko laaj masalam waate kaamil. Ñu ne ko docteur, jamono ji bari na lool nit ñi bu nuy waat, dafa mel ne léeg-léeg dañuy xeeb tur yi ma tudd ci Yàlla, muy billahi wallahi tallahi, ba ñenn ñi seen kàccoor yegg na foo xam ne baat yooyu dafa mel ni dafa woyof ci ñoom. Ndax mën nañoo daganal ñuy jël loxo di ko teg ci kaamil ngir waat? Ndax léegi dafa mel ni billahi wallahi tallahi dafa woyof ci nit ñi, ndax kon dagan na ñu jël loxo teg ko ci kaamil di waat? Mu tontu ne walil jawaabi an hadihi al mas'ala wala an hadihi su'al la budda min an-nadari fi aqwali fuqahaa al madahibi wa adillatihim fi hadihi al mas'ala. Docteur Mouhamed Fatah ne seen laaj bi de tontu ci mënula ñàkk ñu jël temps tuuti dem càmbaraat waxu borom école yi ci diine ji. École bu nekk ñu jéem fa dugg xool nan la jàngatee lii ngeen di laaj ci wàllu waat, soog di mën a résumé ci seen tontu bi lan la ñuy génnee ci seen école yooyu. Bu ñu génnee ca école ya, taxaw ca buntu école ya, wax leen ne résultat bi lii la ñu jox. Ñu déglu docteur. Mu njëkk a dem école imam Abu Hanifa, fekk fa taalibeem ya. Taalibeem yi ne yoonal nañu taral waat, duufal ko, duufal waat. Mu ne dañ ko yoonal. Mu ne duñ yamati rek sax ci wax billahi, mais ñu duufal ko ba yegg ci melokaanu Yàlla yi, te bañ a duufal ko duufal gi yegg ba ñuy waat ci bërëb wala ci jamono. Bërëb lu mel ni jàkka ja, wala ci jamono lu mel ni weeru koor. Mu ne boo demee ci téere ci taalibe imam Abu Hanifa yi, ci seen téere yi la bokk, lisaanul xukkaam fi maarifati l ahkaam, Ahmad bnu Muhammad bnu Muhammad Abul Walid lisaanu diin Ibnu Shinha Asaqafi Alxalabi nee na Alxanafi dees na yoonal duufal waat ci tudd melokaanu sunu borom yi. Lu mel ni juge bi nga xam ne mooy àtte di waat loo aji waat ji, du yem rek ne ko waxal billahi, mais mu dolli ci ay melokaanu Yàlla yuy tax waat gi am poids lool. Mu ne loolu dagan na. Lu mel ni Juge bi ne ko neel wallahi alladi la ilaha illa huwa aalimu alxaybi wa shahadati huwa arrahmanu arrahimu altalibu alghalibu almudarriku almuhliku alladi yaclamu min alsirri ma yaclamu min alcalaniya ma li fulanin hada alayka wala qibalaka hada almaal alladi iddacaahu. Mu ne duufalee waat noonu dagan na. Nga xam ne nit ki dang naan ko neel maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne amul ku nuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Waxal loolu nit ki ne maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne amul ku nuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Nga ne ko neel maa ngi waat ci Yàlla moomu nga xam ne moo xam li nëbbu xam li feeñ. Nit ki ne maa ngi waat ci Yàlla ne Yàlla moomu nga xam ne moo xam li nëbbu xam li feeñ. Juge bi ne ko neel maa ngi waat ci Yàlla moomu nga xam ne moo not lépp, mooy alage moom Yàlla, moo xam li nëbb ak li feeñ moom Yàlla. Diw mi ameluma ko àq, yoruma daraam, lii muy wax ne maa ko ko amel, ameluma ko ko. Hee, waat googu duufal nañ ko de, waat gu ñu ñaa waat gunu duufal a ngi noonu. Waaw, wallahi alladi la ilaha illa huwa illa huwa aalimu alxaybi walshahada huwa arrahmanu arrahim altalibu alghalibu almudriku almuhliku alladi yaclamu min alsirri ma yaclamu min alalaniya. Waat gi yemu rek nga ne billahi, mais dafa am lu bari loo ci boole ci melokaanu Yàlla li yàllay def. Waruñ jaamu kenn ci dëkk ku dul moom. Moom Yàlla moomu moo xam li na bëgg lu feeñ, moom Yàlla moomu mooy borom yërmande àdduna ak alaxira, moom Yàlla moomu moo not lépp, moom Yàlla moomu moom lépp, moom Yàlla moomu lépp ci moom lay dellu, mooy alag lépp, mooy alag, mooy alage moom Yàlla. Xam na li na bëgg lu feeñ, man jëluma daraam, li muy wax ne maa ko jël jëluma ko, li mu wax ne maa ko ko yorel yoraluma ko ko, li mu wax ne maa ko ko def defuma ko. Ah, waat googu noonu le waat gunu duufal la. Ibnu Cheikh na ne atte bi mën na cee dolli lu ko soob attekat bi ci melokaanu Yàlla yooyu ngir gako wala sako wax loo ko kami atte ci waat ngir loola gën a duufal la nga xam ne mooy waat ka. Mu ne waaye nag duufal ga du yegg ci bam waat loo ko ci place wala ci jamono ci nun taalibe imam Abu Hanifa yi. Asaraxsi ci taalibe Xanafiya yi la bokk ba tey, ba tey mi ngi ci école kenn ci borom ñeenti école yi. Saraxsi muy Muhammad ibnu Ahmad Ibnu Abi Sahl asaraxsi alxadraji al ansari, mi ngi génn àdduna 490 ci gàddaay gi. Dane mbiru nit ñi dañuy wuute ci waat. Mu ne am na koo xam ne nii boo ko waatloo ci Yàlla rek ñemewula waat bu fekkee li muy wax du dëgg, ndax waat ci Yàlla xam na ni mu foore. Mu ne waaye am na koo xam ne boo ko waatloo ci Yàlla ne ko waxal billaahi rek yem ca, day woyof ci moom, mën na ko wax. Mu ne bu fekkee nag situation yi noonu la demee, mu ne àttekat bi mooy seen nan lay def. Su fekkee xam na ne kii bu ko waatloo ci Yàlla dong, xam na waat ci Yàlla ak ni mu fooree ba du ko def. Su fekkee lam koy toppee dëgg la ne moo ko def, kon mën na ne ko waatal ci Yàlla bu fekkee defoo ko. Kooku xam ne billahi wallahi tallahi dafa foor, da koy lànk def, kon du ko ñemee waatee ci lu du dëgg. Ak ñoo ñeme waat te mu rëy te mu foor. Waaye àttekat bi boo xamee ne gaa yi dañoo ñeme Yàlla ba boo ne leen waxal billahi mën nañ ko wax, mu ne mën na cee dolli duufalee waat ga lu ko soob ci ay melokaanu sunu borom tabaraka wa taala. Mu génn ci école Abu Hanifa ne nag ñoom seen biir école gisuma ca ñoom ku yegg ci taral waat ba ne mën nga jël sa loxo teg ko ci kaamil di ci waat. Mu ne gisuma ci seen école ku ko ca wax. Docteur Mouhamed Fatah. Mu génn ci école Hanafiya ya dugg ci école Malik, muy école bi nga xam ne Sénégal ak Fu bari ci Afrique ak réew yu bari ci àdduna, école boobu lañuy jàngee seen diine. Mu jël Ibnu Arabi al-Maliki dane duufalee waat kaamil bidaa la. Ibnu Arabi mu ne duufalee waat kaamil bidaa la. Duufalee waat, bu ma ko waxee ci comprendreul, man nga ne ko rek waatee kaamil. Mu ne loolu bidaa la. Lan mooy bidaa? Mooy loo xam ne nii jamono yenent bi amuloon, saxaaba yi defuñ ko woon. Loolu la ñuy tuddee bidaa ci ñenn wax yi. Ñenn ñi tuddee bidaa rek jamono yenent bi, lu yenent bi defuloon ak mook saxaaba yi ba yenent bi dund, ñu ne loolu mooy bidaa. Ñu ne waate kaamil nag, waxuma sax jamono yenent bi defu ko mook saxaaba yi, même ginnaaw yenent bi, bi fi yenent bi bàyyee ko, saxaaba yi mu bàyyi ginnaaw jëfewuñu ko. Mu ne am na ci sunu borom xam-xam yi, ci xam-xamu borom xam-xamu ngirum Maalik yi, ñu wax ni dees na duufalee waat lu jege juróom benn yëf. Bi ci njëkk mooy kàddu gi. Léeg-léeg kàddu gi rek nekk loo xam ne luy jox poids la, muy billahi wallahi tallahi. Am na koo xam ne kàddu googu rek dafa diis pour ñu diisalee ko waat, pour waatloo ko nit ki rek yem foofu. Am na koo xam ne nii baamtuloo ko baat bi, mooy waxal billahi, mu wax ko, nga ne ko waxaat ko, di ko baamtuloo baatu billahi wala wallahi, waatal wallahi, waatal wallahi. Nee na répété loo ko baat bi léeg-léeg mu nekk lu ñuy diisalee waat. Mu ne ñetteel bi, léeg-léeg am koo xam ne ñu ngay diisalee waat ci biir ngir mi ci kaamil, wala ñu diisalee ko ci bërëb wala ci jamono. Mu ne am na ñooñu ci biir ngir mi ñu koy diisalee waat. Mu ne nag li nga xam ne mooy yenn ci yi ma tudd mooy kaamil. Mu ne loolu moom ngirum Shafii yi ñoom dañ ci d'accord ñoom 100%. Mu ne waaye loolu nag bidaa la, kenn ci saxaaba yi tudd ko. Ibnu Arabi al-Maliki moom loolu la ci wax. Ngirum Shafii yi ñoom aayalu nu waate kaamil, waaye nag maa ngi wax ne nag ak loolu yépp bidaa la moom waate kaamil, ndax yeneen beeki saxaabaam kenn daaw ko def. Moo tax boo demee ci Mawaahibul Jalil bu Xattaab, mi ngi nettali waxu Ibnu Arabi jooju ne waate kaamil huwa bidaatun lam yarid an ahadin min alsaxaaba wa qad ajaadahu alshaafiiya. Mu ne waate kaamil bidaa la, kenn ci saxaaba yi mosu ko def, waaye nag taalibe imaamu Shafii yi ñoom daganal nañ ko. Docteur Mouhamed Fata taxaw ci biir école imaamu Malik gannaaw bi mu nettalee waxu Xataab jooju di def commentaire am ci wax jooju Ibnu Arabi wax ne ah, waaye nag ñi ñëw ginnaaw Ibnu Arabi te nekk ci ngirum Malik, ñoom dañu gis ne bu fekkee waate kaamil juge bi daf ko demandé ci waat loo ci nit ki, mu ne su boobaa dara newu ca. Ndax lan? Mu ne ñëw na ci Fawaakihu Dawaani bi muy firi waxu borom Risaala bu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani, jam wax ne tuxdathu li naasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu min al fujur. Des na sos kerye ay atte kemtalaayu nit ñi seen caay-caay na mu toll. Ndax bu caay-caayu nit ñi tollee ci koo waatloo ci billahi mu waat, koo waatloo ci wallahi mu waat, koo waatloo ci tallaahi mu waat, mu ne ah, bu loolu amee nag war na kon ñu yeesalaat atte yi nu miinoon ci waat, bañ ko tollale rek ci jamono yenent bi nga xam ne saxaaba yi ngëm Yàlla ak ragal ko dafa nekkoon ci ñoom, nga bañ ko tollaleeg suñ jamono ji nga xam ne ñeme Yàlla dafa nekk ci ñoom. Mu ne su boobaa borom Fawaakihu Dawaani mooy wax. Mu ne mën nañoo créer ay atte comme ni ko borom Risaala waxee, muy leeral yooyu ba yegg ci lu mel ni waate kaamil, lu mel ne waate kaamil. Borom Fawaakihu Dawaani Ne bu fekkee juge bi moo ko demandé, gis nga ñoom tout le temps dañuy tudd juge bi, nit ki rek demul jël kaamilu boppam rek di waat, mais àttekat bi moo soxla di ko waat loo, indi loo ko kaamil pour mu waat ca. Mu ne su boobaa loolu dafay nekk lu dagan, ndax nit ki bu fekkee léegi ragal naa waate kaamil, ndax gëm na ne tey ñu bari buñ ne ah attention de, boo waatee kaamil moom da ngay lakk de. Waa léegi boo waxee billaay ñu ne doo lakk. Léegi bu fekkee waate kaamil lay tax ñu lakk, nit ki ragal na waate kaamil, kon bu boobaa nee na day nekk maslaha ñu soxla waate kaamil. Waaye lii ma gis nii mu xew ni moom bu yàggee dañ koy def fowukaay moom, ku jug rek lambar lambar yi jël sab kaamil def vidéo di waat moom, loolu moom bu yàggee foyee alxuraan lay doon ak foyee la borom xam-xam yi doon rëyalee waate kaamil ba tax ñu ubbi fenêtre boobu noonu sax day mujj doonaat fenêtre bu ñuy tëj, ndax léegi nekkatul lu rëyati mais fowukaay lañ koy mujj def. Mu ne boo demee ci xaasiyatul adawi bi muy firi bi qadri ma ahdasu min al fujur, mu ne mujtahid bi dagan na ci moom mu yeesalaat atte ya yanu mi noon ci jamono yeneen ci bi ak saxaaba yi. Mu ne mu dugal ca lu mel ne waate kaamil su fekkee loola aajoo na ko. Moom borom xaasiyatul adawi ci ñi sarxa risaala la bokk ba tey. Kon gis nga école imaamu Malik bi ñu tënk ñu njëkk ña ku ci mel ne Ibnu Arabi daf ne waate kaamil bu ko kenn def ndax bidaa la. Ñu mujj ñu ne ah attention, nañ bàyyil buntu bi attekat bi su gisee ne soxla na ngir kii muy atte seet ndax lii moo ko defam defu ko, mu war ko waatloo te kaamil bi la mën a utiliser pour waatloo ko ca, mu waatloo ko ca kaamil ba mu waatee kaamil. Kon loolu la ca docteur Mouhammad Fata indi ci gëstoom ci école imaamu Malik. Imaamu Shafii boo demee ci ngiram ñoom comme niñ ko waxee léegi dañ ko daganal, ñoom bunt bi dañ ko ubbi moom mu yaatu ŋàpp. Boo demee ci Mughni indi na ko, boo demee ci umma bu imaamu Shafii indi na ko, daganal ko. Waaw, foofu jarul la yàgg, ñoom ubbi nañ buntu waate kaamil, ñoom bunt bi tëjuñu ko. Am na sax ku mel ne Shirwaani ku dem ba wax ne waate kaamil sax dañ koy sopp far, bi muy firi waxu borom Mughni ja, waaw lam ca wax. Nga ñëw ci ngirum Ahmad ibnu Hanbal. Ahmad ibnu Hanbal ñoom lan lañ wax ci masalam waate kaamil? Nga dem ci Mughni ba tey bu Ibnu Qudama mu indi waxu Ibnul Mundir, mu ne fekk ñoon kenn muy waate kaamil ca ña jiitu woon. Mu ne donte imaamu Shafii nee na moom dagan na, mu ne gis nañ tam ni Ibnu Madin mu nekkoon benn attekat ca Sanaa, moom daan na taral waat di ko diisal ba yegg ci indi kaamil di ca waat loo nit ka ngir mu waat ca. Ñu ne ndax loolu dafay diisal waat, ndax kaamil bi dafa làmboo waxu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ki meloom, nekkul nit ki jëmm kaamil bi noonu lay waat. Mais bu ñu ne waatee kaamil mooy jëmmi alquranul karim ji, te alquran melokaanu sunu borom la, te dagan na waat ci melokaanu Yàlla yi. Moo tax mu daan jëfandikoo lu mel noonu. Ibnul Mundir nag ne lii nga xam ne moom la Ibnu Madin doon def, mu ne loolu moom xamee su ko woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa u rashidun. Mu ne du ñu bàyyi nag lu Yonent bi doon def ak i saxaabaam ngir ne Ibnu Madin mi ngi def nangam wala keneen ku dul moom. Kon ñoom taalibe Ahmad Ibnu Hanbali ñoom dañ cee sévère ñoom ci waate kaamil. Ñu ne gannaaw Yonent bi ak saxaaba yi daawuñ ko def, kenn waru ko def. Ñoom dañoo jël buntu ba tëj ko ñoom. Waaw, dañoo jël buntu ba tëj ko. Léegi gannaaw bi mu duggee ci ñeenti école yooyu ba génn, léegi ñëwal mi ngi taxaw ci buntu bi nag di tontu ñi ko doon laaj. Ne leen bu ma jàngatee masalam waate kaamil, damay gis ne anna taglida bil mushafi la ba'sa bi, duufalee waat ci kaamil aayul. Attekat bi mën na koo jëfandikoo su gisee ne maslaha daf ca nekk, dagan na mu teg loo nit ki loxoom ca kaamil ba waat loo ko ngir kooka mi ngi am fuñ koy fal, mu waat ne lañ koy fal dana ko matal, wala am na ñu muy atte muy seet ku ca am dëgg ak ku ko ca ñàkk. Mu ne waaye loolu nekkul sart ci wérug waat, waaye des ci jublu rek jox doole waat ba nit ki ragala waate kaamil bu fekkee loola muy wax du dëgg.
Dégg nga, moom résumé boobu la ci def. Kon waate kaamil mbokk yi, jamono yenent bi ak saxaaba yi xamee su ko woon, ndax jamono yooyu waat billahi wallahi tallahi walladi nafsi bi yadihi wa rabbul kaabati nangam nangam, yooyu doyoon na leen waat, ba tax na foofu la ñemoon ci waat. Léegi nag gannaaw bi nga xamee ne jamono dafay dox di dox di dox ba nit ñi billahi wallahi tallahi loolu woyof ci ñoom, la lu mel ne borom risaal lam wax ne sosal nit ñi ay atte kemtalaayal seen caay-caay fu mu toll. Su fekkee ne nit ñi ñemee nañoo waatee billahi wallahi tallahi, ragal nañoo waatee kaamil ci lu dul dëgg, ndax nee nañ ko ko waatee tàkk, su boobaa buntu ba dañ koy ubbil attekat bi mu ubbi buntu di waatloo nit ca kaamil ngir xam dëgg ak la nga xam ne nii du dëgg. Fàtte woon naa, gis naa sax borom salon ba Ndey Xadi Njaay moom it mu génneeb kaamilam. Moo tax ma ne buñ ko bëggee def phénomène nag dañ ko war a arrêté nag, ñu delluwaat ca cosaan la. Loolu laay résumé. Waxtu wi jeex na, bëggoon nañoo indi yeneen i texte yuy taral waat. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, exemple benn rek ma tudd ko ci balaa maa jeexal. Laa yaxlifu inda hadha al minbari abdun wala amatun ala yaminin athima walaw ala siwaakin ratbin illa wajabat lahu naar. Kenn du taxaw ci sama minbar bi di waat ci lu dul dëgg, luy jur bàkkaar, donte benn soccu, benn soccu, benn soccu bu tooy nga ñëw di ca waat ne yaa ko moom te moomoo ko, lu dul ëllëg waat googu dana la dugal safara. Kon waat ci lu dul dëgg, taraay bi bokk na ci dalay yóbbu safara, dalay yóbbu safara, dalay yóbbu safara. Ak yeneen yu bari yu nu waajaloon, waxtu mayetu na ko, ba ci waat ci lu dul Yàlla ak lu ci aju, nga xam ne borom xam-xam yi, borom muwasaatul fiqhiya indi na ci ne waatee lu dul Yàlla, ñu tënkee ko noonu, bu laajee yeneen i jataay ñu dikk ci. Waatee lu dul Yàlla dañ ko tere, mu ne borom xam-xam yi nag jëmmu tere gi, degré bi lañ werante, mais waatee lu dul Yàlla moom dañ ko tere. Jëmmu nag tere gi la ñuy xool degré bi nu mu toll, ndax dañ ko sib, ndax dafa xaraam comme ñi ko yégal ci bokkaale, ndax waaye dañ ko tere. Moom noonu la ko tënkee. Débat la nag, borom xam-xam yi werante nañ ci entre sib geeg xaraam geeg bokkaale gi, débat la, ndax xadisu Muslim yu dikk yonent bi waa wax ak nit ne ko wa abi wa abi kaak yu mel noonu, débat la. Loolu xëy na beneen waxtaan wu yaatoo koy maye. Waaye li ñu bëgg a tënk rek wax leen ko mbokk yi, mooy waat ci Yàlla lañ koy def subhanahu wa taala. Lan mooy waat? Mooy maa ngi seedeloo Yàlla ne nangam ji dëgg la, maa ngi seedeloo Yàlla ne nangam ji du dëgg, nangam ji danaa ko def, maa ngi koy seedeloo Yàlla, nangam ji dana am, maa ngi koy seedeloo Yàlla. Loolu kenn du ko def ci caaxaan. Léegi nag lañ ca dugal muy waate kaamil, xam nga ca lañ wax ne tuxdasu linaasi aqdiyatun, ci la attekat yi demee ba indi waate ndox mu tàng. Am na attekat yu ko indi waate safara. Léegi nit ki dang naan dañuy taal safara si. Dégg ngeen Cheikhul Hadj Abdul Aziz di nettali ca Ndar, naaru gànnaar ba ñu tuumaloon wala naar ba ñu tuumaloon, ci am luñ ko waxoon ne moo ko def, mu ne defu ko, ñu taal safara ngir waat, mu daw dugg ca biir safara si ne nangam ji bu fekkee maa ko def, su ma duggee ci safara si Yàlla na ma lakk. Nee nañ mu dugg ca safara sa ba safara sa fay, mu génn dem yoonam. Am na ñu ne dañuy sos ay atte ba yegg ci nit ñi bu fekkee seen ñeme Yàlla, billahi wallahi taala yeeg maa ngi waat ci alquran ak yooyu noonu le, maa ngi waat ci borom kaaba geeg, maa ngi waat ci buur bi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, yooyu noonu bu fekkee nit ñi dafa woyof ci ñoom, dem na ba ñuy jël cin def ci ndox mu tàng, jël puso dugal ci biir, ne waxal ne bu fekkee lii ñu lay toppee defoo ko, génneel puso bi, boo ko deful doo lakk, su fekkee yaa ko def boo génnee puso bi dana lakk. Dem nañ ba am ñu sos atte yu mel noonu ngir rek taralee ko li nga xam ne mooy waat. Ci lañ dugaloon buntu waate kaamil, mais nekkuloon lu cosaanu. Waate kaamil nag jëmm teg ci loxo bi, ñu bari bidaa ba foofu lañ koy delloo. Mais bu dee waate kaamil comme alquran, nga ne maa ngi waat ci alquranul karim, su boobaa moog waat yële ñoo bokk benn atte, comme billahi wallahi tallahi. Boo ne wal quranil azim, maa ngi waat ci alquran mu màgg mi, moog nga ne billahi wallahi tallahi ñooyam, ndax alquran sifatun, melo la min sifatillahi taala, ci melo Yàlla yi sunu borom tabaraka wa taala. Kon waat ci moog waat ci Yàlla ñooyam. Waaye teg jëmm kaamil bi nag, jël sa loxo teg ca, Loolu lañ wax ne bidaa la ci waxu ñenn ña nga xam ne ñooy wax ne bidaa la ngir delloo ko ca cosaan la. Ñi ko mayee nag ñu mayee ko ci bu fekkee xaadi bi daf ko ubbi. Waaye boo ñëwee nag fii Sénégal tollu nii, wax dëgg fa Yàlla dafay jaadu ñu jël buntu waate kaamil ñu tëj ko ne teg, ndax fo ak i caaxaan daf cee bëgg a dugg. Ku jug kaamil bi lim lay tere yow ca nga nekk ba noppi naan da ngay waate kaamil bi, yow xamoo doolee kaamil bi. Tey bu fekkoon ñi nga xam ne ñooy waate kaamil bi gis nga ne yow kaamil bi lam digle sax ñi nga ca, mais genn wàll gi ma fi gis yëpp ñuy coow li ñaan kaamil la ñuy waateeg ñu ci bari la kaamil bay tere moom ca lañ nekk, ña tam la kaamil bay tere riba jaag col gu bon gaag jëf ju bon ja, ñu mel noonu tey ñooy nekk di waatee kaamil. Waa léegi yow maa ngi waat ci kaamil bi nga xam ne kaamil bii ngay waat li kaamil bi tere rek loolu ngay def yow. Li gënoon a nekk sa farata du waateeb kaamil, waaye déggalub kaamil moo gën a nekk sa farata. Kon ñu ci bari du waateeb kaamil ay seen farata, ak waat lu cib kaamil du seen farata, waaye wàccoo kaamil bi. Waa kay professeur Fallou Cissé ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo daan tënkee noonu wax, wàccoo kaamil bee gën waate kaamil bi. Ngoog fexe leen a wàccoo kaamil bi waay te bàyyi waatee kaamil bi. Ku jug rek lambar lambari rek gàddu sab kaamil naa maa ngi waat. Fexe leen a wàccoo kaamil bi te bàyyi waatee kaamil bi. Ma waxaat ko, Sénégal phénomène bii xew, ku jug ne maa ngi waat cib kaamil, ku jug ne nañ waatee kaamil, fexe leen a wàccoo kaamil bi te bàyyi waate kaamil bi. Wàccoo kaamil bi kat la ñu Yàlla sant, mais pas waate kaamil bi. Loolu laay tënkee waxtaan wi yëpp. Suñ waxtu jeex na mbokk yi, di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu delloo waat ñu ci boppam ba ñu ragal ko. Ndax bu ñu ragalee Yàlla wallahi rek doy na ci nun, billahi rek doy na ci nun, tallahi doy na ci nun, ndax dañuy xam dooley loola noonu le. Waaye nag ñeme Yàlla nag moo ñuy yóbbu ñuy burle étape di dema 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 dem ba léegi lépp lu réyoon lu nit ki daan waate ngir du wax dëgg day dem ba woyof ci ñoom, te loolu sori Yàlla ak débranché wu ci moom dong nga koy indi. Waaye ko xam Yàlla, xam pouvoir bi sunu borom tabaraka wa taala am ak turam yi, melokaanam yi, téereem bi, wallahi doo ko waat ci ay caaxaan, ndax da ngay xam dooley waat na mu toll. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon ci axiru zaman wa salaam.
Xeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.